Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, jëyee amati ci nawetaan yi, benn nit moo si ñàkk bakkanam ca Njaay Mberes, ca dëkk bu nekk ca diwaanu Ndar. Gendarmerie teg na ci loxo ñaari nit. Sergent Fulbert Sambou bokk ci ñaari militaires yi réeroon, suba lañ koy denc ca cimetière Saint-Lazare bu Béthanie. Njabootam mujj nañ teg ci suuf autopsie bi ñu doon sàkku. Liggéey bi tàmbaliwaat na ca pencum ndaw réew mi gannaaw coow la woon démb, benn député bu jigéen yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy bu PUR. Mbir moomu tax ñu def gëstu ci lan moo war a nekk cëru kilifa diine yi dugg ci géew politique bi. Semaine ci tey bi ñu ubbee campagne njaayum gerte gi, njënd meek njaay mi nag taxu koo demee noonu, daanaka doxatul ci bët saalumu réew mi, foofa ca diwaanu Ziguinchor. Daañu teg xibaaru bitim réew, yóbbalu Abdoulaye Cissé ci Coupe du monde bi ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi nag, journal du mondial ak équipe RFM ba nekk foofu la ca Qatar. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy dox ak jëye ji am ca Ndiaye Meres, dëkk bu nekk ca commune bu Diama ca diwaanu Ndar. Loolu gannaaw match nawetaan bu fa amoon dip final bu zone 11. Benn supporter nag la moo gaañu ci xeexoo yi ba mujj ñàkk bakkanam bañ ko rawalee hôpital. Ñaar nit gendarmerie teg na leen lax gannaaw l'enquête bi ñu ci ubbi. Leeral yeeg Ousseynou Diop.
Jéye ji mi ngi amee ci dëkk bii di Ndiaye Mberes, village boo xamante ni diggante ak Ndar Géej 40 ci ay kilomètres la. Abdoulaye Mbaye lañ fa mujjee faat, xale la boo xamante ni toll na ci 30 ci ay at ak lu teg. Ci final bu doon am ci zone 11 ci dëkk bii di Ndiaye Mberes. Final bi ñu ngi ko doon joué ci stade Oumar Gueye bu Ndiaye. Ñaari équipe yi di Jubbo bu Ndiaye ak Jokko bu Pont Gendarme ñoo ci doon jogante. Bi match bi demee ba am 10 ci ay simili, ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, ci la jéye ji am. Waaye moom Abdoulaye Mbaye dañ ko doon jéem a rawale ci hôpital régional bu Ndar. Foofee sax def nañ ko l'opération bi, waaye mbir yi mujjul antu. Ginnaaw gi ci la mujjee faatu. Li ko faat nag, ñëpp nee nañu dañ ko jam, moo tax mu daal di génn àdduna. Jamono jile nag, ñaar ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo. Néewu Abdoulaye Mbaye ma nga ci hôpital régional bu Ndar, ñuy wéyal enquête bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop dellu si fii ci Ndakaar, wax ci meneen mbir di mbirum ñaari militaires yi nga xam te ni dañoo réer méng ca booru Cap Manuel. La gannaaw nee nañ ban doon napp ki nga xam te ne mooy sergent Fulbert di kenn ci ñoom, néewam ñu gisoon ko. Moom nag suba lañ ko fas yéenee denc, na nga koy denc nag ca cimetière Saint-Lazare bu Béthanie. Bu sukkandikoo ci xibaar yi ñu ci am, nee na nag denc googu dina am gannaaw levée du corps bi nga xam te ne ci IHO lay doon, di hôpital militaire bu Ouakam. Buñ ci noppee amal messe bi ca Martyrs de l'Ouganda laata ñu koy yóbbu foofule ca Saint-Lazare bu Béthanie. Njabootu agent renseignement boobu nag mujj nañu teg ci suuf autopsie bi ñu doon sàkku. Ci geneen wàll nag, keneen ki mu àndaloon di adjudant chef Didier Badji, moom ba léegi kenn gisul néewam, kenn amul benn xibaar ci moom. 1 heure tegal 3 minutes ca kenn ak mbay ak nekk ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, dem ba Assemblée nationale nga xam te ne ñu ngi wéy liggéey bi jëm nag ci càmbaru budget di koppar yi nattal ministère yi ñu war cee liggéey ci at ñu dëgmal di atum 2023. Démb nag coow lu rëy amoon fa gannaaw bi ñu doon càmbar budget bu ministère de l'Intérieur. Coow lu nag li koy indi mooy benn député bu jigéen boo xam te ne nag dafa yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy bu PUR. Loolu nag metti woon député yu PUR yi ak opposition bi, taf nag ñu geddoon leen foog nag dafay jégalu ci kaddu yooyu taxoon ba liggéey ñu dakkal ko bar ko war tàmbaliwaat tey jii. Dañuy dem foofu la ci Assemblée nationale, fekk fa suñu reporter Salimata Aw. Salimata, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Naka mbir yi foofu ci Assemblée nationale, ba dal am na, mbir yi tàmbaliwaat na?
Waa dal bi mi ngi ñëw ak a dem. Ni ñu reprendre li nga xamante ni moom mooy débat yi, séance bi mi ngi tàmbale bi 11 heures weesoo 27 simili. Lu toll lu ëpp 10 nit ñoom ñoo desoon ci débat yi nga xamante ni moom la ñu lancé woon démb, te mbiru Amy Ndiaye Guèye di Amy Ndiaye ñii bi dakkaloon ko gannaaw ba ñu ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni rafetlu wuñ ko. Séance bi nag fi mu toll nii ba tey député yi ñu ngay wax, kuy wax jox sa moroom. Sànq nag bi nga xamante ni ba député yu APR yi nar a jël kàddu gi, opposition bi dañoo bañoon, ndaxte dañu ni la xewoon démb tax na ñoom kenn ci ñoom warta woon jël kàddu, wante yëpp yi mujj te demee noonu ndax waa APR jël nañ kàddu. Fi mu toll nii nag, bu opposition waxee jot ki nga xamante ne mooy waa Benno Bokk Yaakaar am Njaay indi Jóob gi mi ngi mel na jàmb ci Assemblée nationale. Orateur yaa ngi wéy lépp nag ci teewaay président de l'Assemblée nationale. Yenn saa yi ñu joxar bi ko moom ak jëwriñ ji fi toog di Antoine Félix Diome. Di wax rek ni kii di Amy Ndiaye Gniby moom gisuñu ko ci fi nga xamante ni moom mooy hémicycle bi, ndaxte ñenn ci opposition bi dañoo xam le ni wartu dugg ci biir. Loolu mooy tax ñoom ñu toog fekkee séance, wante gisuñu ko ba tey. Di xamle rek ni am na si ñoo xamante ni écharpe PUR dañu ñëwee tey ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti boobule, wax ni kii kàddu yi mu yëkkati rafetul, jekkul, jaaduwul. El Hadj Ndiogou, ba tey débat yi mi ngi woy ci Assemblée nationale.
Kon soxna si moom jéggaluwul ni ko waa PUR yi doon sàkkoo ci moom.
Non, séance bi dafa ñëw rek, président de l'Assemblée nationale dugg si wax ñi nga xamante ni ñoo desoon, débat yi daal di continuer, wante ba tey jégaluwul ni ko waa PUR yi bëggee. Ñàkkul ni nag, parce que balaay séance bi di commencer, ñenn ci membre opposition bi génn nañu dem dajaloo gise, wante ba léegi mënuñoo wax lan la ñu waxante seen biir, wante ña ngay topp lépp loo xamante ni ruuse na ci seen waxtaan yooyu ci suñu compte rendu ci yeneen édition yi bu soobee Yàlla.
Incha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax moom Salimata Aw nekkoon en direct foofule ci Assemblée nationale, nga xam te ne député yi ngi wéy liggéey bi jëm ci càmbar budget bu ministère de l'Intérieur. Kon démb ba léegi ñu sëgg ci coow amoon ci démb ba tey ji nag ñu daal di koy tàmbaliwaat di wéyal liggéey bi. Daañu ci ànd ak Salimata Aw ci lépp lu ci tukkee. Ñu fàttali ne ñi di waa PUR sax ñoom nag tey ji daañu amal ak jano ak taskatu xibaar yi ci ngoon gi, ñu nar a àddu nag ci mbir moom mu xew démb ca Assemblée nationale, di jéggi baat boo xam te ne gis ne dañ ko jéggi baat ki nga xam te ne mooy kilifa PUR di Serigne Moustapha Sy. Ci mbir moomu sax ñi di jigéen ñi bokk ci Mimi 2024 di ñuy jàppal tànk Mimi Touré, ñoom ñaawlu nañu la xew démb ci Assemblée nationale ak kat yi nga xam te ne benn député bu jigéen yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy. Moom ñoom nag li ñu gis moo ne kuy njëkk Macky Sall mooy njàkk ci loolu le, ndaxte Macky Sall dafa war a arrêté di jël jigéen ñi di leen di saagaloo ak di dàgg santaloo foofu la ci Assemblée nationale. Seynabou Niang Cissé moo jiite kuréelu jigéen yi bokk ci Mimi 2024.
Jigéen ñi, Macky Sall da leen di jël di leen utiliser ci ba ci biir Assemblée nationale, te loolu lu war a jeex la, parce que peuple bi moo leen fal, député yi dañ leen a fal, mais ku ci nekk yaa ngi bëgg a satisfaire le président Macky Sall, di ko wan ne ko ñun la, ñun la, nii la, nii la. Lu leen Macky Sall dicté rek, loolu la ñuy répété biir assemblée, te loolu nag moo fi war a jeex, parce que loolu dañ koo dépassé. Jigéen ñi dañoo xeexe xeexe xeex ba am parité, te ñun ñooy 51% ci électorat bi. Loolu nag lu war a jeex assemblée la. Ñu arrêté daal na président Macky Sall génnee loxoom ci biir Assemblée nationale bi, na gérer moom li mu gérer, muy présidence de la République, assemblée bi fonctionner comme ni ko peuple bi choisir. Loolu la ñu bëgg, loolu moo fi war a jeex.
Mais jigéen ñi tamit kenn rawu leen, ñoom ñi nangu ñu leen di saagaloo ak xastante foofu la ci Assemblée nationale tam.
Loolu moo tax nag ñun femme mu Mimi 2024 yi ñu jóg nag pour que loolu jeex, pour que jigéen ñi nag war a mun a xam seen bopp, xam ne que loolu yëpp lu war a jeex la. Dañu war a arrêté ñu leen di manipuler. Nañ bàyyi manipulation yi. Jigéen ñi tam nañ xam ne ñun suñu cër nekkul rek ñu ñuy manipuler, di ñu dicter loi boo xam ne moom di ñu ko imposer, ñu koy accepter. Loolu lu war a jeex la Sénégal, te jigéen ñëpp nag lay lancer appel. Te nag lii nag di am assemblée nag dafa war a jeex, dafa war a jeex. Ñun femme Mimi 2024 taxaw nañ nag pour jeexal loolu.
Mu nekkoon Seynabou Niang Cissé doon wax ci turu jigéen yi nga xam te ne ñooy jàppal tànk Mimi Touré, bokk ci mouvement Mimi 2024. Coow loolu nag tax ñu samp laaj jëm ci ban dayoo la ñu war a jox kilifa diine bu wàcc ci géew politique bi. Ñu seen xel màcc ci wàllu wi ne bu xasee ba wàcc ci géew politique bi, daanaka mooy ñuy politique ñëpp a yem. Lu nekk nag bu yeba mu xaar dina ko dégg ci wàllum kaddu te war na ko mën a nangu. Reportage Nafissatou Sylla, gëstub Nafissatou Sylla kon.
Kenn mënta mucc ci ay coow fileeg yaa ngi ci biir langue politique bi. Léeg-léeg sax mu mën a doon ay kàddu yu ñagas yoo xamante ne dinañ ko teg ci sa der, ak nag foo mënti jóge ñëw soobu ci politique bi. Fekk yaa ngi ci biir rek, foog nga taxaw seetlu, xam ne jokkalante dina ci am ci ay wàllu kàddu. Imaam Ahmad Kanté di ñu koy firndeel.
Bu ñu nax suñu bopp, du mucc mukk ci liy dal nit ñi, góor ak jigéen, ci làmb politique. Bu ci xasee ba dugg, loolu dana ko ci dal, parce que day jafe loolu ku dugg ci politique nga ne léegi bu ñuy wax ak moom, bu ñu fàtte ni moom sëriñ la wala doomu diw la, ñu xam fu ñu yem ak moom. Loolu ban loi moo ko wax? Ñaareel ba, nan nga koy rëddee? Mënoo koo rëdd.
Fenn, parce que ki xas ne man sëriñ la ba pare dugg ci politique, am ñoo xam ne dafa am kàddu yu mu yëkkati teg ko ci seen der ci turu politique, am yoo xam ne bu doon ci diine la yem, moom ci boppam nitu diine kooku du wax loolu, waaye politique moo tax mu wax ko. Boobaa nag buñ ko tontoo ci politique wala wax ko leneen loo xam ne nekkut a dégg ci politique, man damay gis ne kon loolu du ci mën a mucc. Ku xas ba dugg ci langue politique, mënatoo wax ci askan bi laa bokk wala nitu diine laa wala ci gox bi laa bokk. Langue politique moo bindoo ni mel. Boo xasee ba dugg ci langue politique, lay dalaate ci langue politique daf lay dal, maanaam mën na la ci tuumaal, mën na la ci wax loo lu la neexul, mën na la ci duut baaraam.
Ngir Pape Aliou Fall di journaliste di saytu ci wàllum politique, moom jàpp ni kàddu gi lu mu ñagas ñagas war nañ cee mën a rax tuuti respect.
Dañoo war a séentu ci ki nga xam ne dafa jàkkaarloog askan wi di yëkkati kàddoom, mu ànd ak dal, ànd ak tey, boole ci li nga xam ne moom mooy worma. Mënuñu séentu cim réew ñoo xam ne seen taxawaay yépp xarabante la ak waxante loo xam ne ku ko dégg ne accam. Kilifa diine gi bu duggee ci li nga xam ne moom mooy gàmm boobu, lu mu dégg moo ko teg bopp, lu mu dégg moo ko jox boppam. Am na fa nga xam ne boo fa waxee, ka lay tontu day niroog yow ci wàllu taxawaay, te foofa fañ lay tontoo loola du sa ànd.
Ak nu mu mënti demee, respect ak worma waru cee ñàkk. Loolee nag di gëm-gëmu suñu analyste yi, ndax jàpp nañu ni loolee mooy liy suuxat politique bu jaar yoon wala sax démocratie bu dëggu te jaar yoon.
Nafissatou Sylla. Des ba léegi ci wàllum politique ak kii di Toussaint Manga, di député bokkoon ci PDS. Moom nag léegi mu daal di dugg ci biir Pastef bu Ousmane Sonko. Parti boobu la bokk démb. Loolu nag ngir yaatal parti bu Ousmane Sonko, tax sax ba laaj samp ci Ousmane Sonko mi nga xam te ne anti système la tuddee woon boppam, di ànd léegi ak ñu bokk ci système bi. Ay nit ñi seen xel màcc ci wàllum politique ne xel tee na ci projet politique bu njiitu Pastef Ousmane Sonko. Gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Lan moo tax Ousmane Sonko lu mu waxoon yépp ci lu bëri mu génn ci? Moo ne de newoon na day xeex système bi, tey jii mu nekk di ko recycler, di jël ay nit ñoo xamante ni nekkoon nañ ci yeneen régime, mu jël leen indi leen ci moom, indi ko ci Pastef. Buñ sukkandikoo ci Assane Samb, loolu wone na ni Ousmane Sonko daanaka système bi muy xeex wax kese la. Assane Samb journaliste la, directeur de publication Rewmi Quotidien.
Boo nekkee pouvoir di ko def, dañ naan transhumance. Soo nekk opposition di ko def, dañ naan massification. Mais en réalité même système la. Da ngay fexe ba nit ñi, le maximum de personnes mën a ñëw fekk ci la. Doo leen laaj CV, doo leen laaj enquête de moralité, sa yoon nekkul ci seen passé. Donc souvent aussi day indi ay problème, parce que ñooñu du ñoom rek mën nañ ñëw, mais ñëwaale moyen, ñëwaale xaalis. Mën na am ci seen ginnaaw ay groupe, ay lobby yoo xam ne ay groupe d'intérêt dafa am leen tax a jóg. Mën na nekk ay homme d'affaires, mën na nekk ay ñeneen façon nit.
Professeur Mbaye Thiam nekk enseignant chercheur feelu ko ci wàllu wóole, mu jàpp ni Ousmane Sonko dafa incohérent ci lu muy def noonu.
Bu nu ñëwee ala kulli alin, dinañ indi ci seen biir parti bi ay habitude, ay mode de fonctionnement, ay xalaat, ay jëfin yoo xam ne yii fa lu jógee lañ ko jëlee te mënuñoo taqali moom. Bu boobaa dinañ gàttal Pastef dans sa ligne et dans sa pratique politique. Te loolu nag du Ousmane Sonko, du keneen, kenn mënu ci dara, parce que nit ki nga àndal nag te bokk leen jikko, ala kulli alin di nga ko influencer, mais moom it dina la influencer.
Ousmane Sonko ak Pastef dafa mel ni réel politique moo leen rattrapé. Transhumance, débauchage, daanaka Sénégal dafa yàgg ci pratique yi nu mel. Moo tax Sonko munu ko dindi comme nu mu ko foogee. Assane Samb.
Waaw, soriw fa de. Waaw, logique boobu daal soriw fa. Daanaka homme politique boo si gis tamit six et neuf rek. Daanaka Sénégal moom ñu jàngandoo ci même école yi, dëkk ci même quartier yi, ci même dëkk yi. Système bi aussi daanaka benn la. Ni nga créer parti, ni ngay créer sa coalition, yëpp daanaka benn la. Ah, ngay wax waxi rupture ci wàllu lépp lu jëm campagne électorale wala boog bëgg a falu wala bëgg fee jëlee ki fi ne, ay rupture du ci am. Maanaam foofu moyen bu boo gis rek da nga koy utiliser. Boo demee nag ba falu, amaana bala doxal sa programme, mën nga xalaat ay programme yu bees, ay rupture. Donte foofu aussi administration bi fi nga ko fekk, engagement état bi fi nga ko fekk, partenaires yi fi nga leen fekk. Te monde bi aussi daa am lu muy fonctionner. Am na institution internationale, am na FMI, am na Banque mondiale, am na ñeneen ak ñeneen. Donc vraiment système bi dafa yaatu. Bu ko xool rek ci régime politique bi fi ne, système bi dafa yaatu. Gin ci ginnaawam dafa am yeneen ak yeneen.
Ci wàllu njeexital ci di professeur Mbaye Thiam jàpp ni bu deful attention mën na ko indil surprise.
Loolu nag dina jaxase xelu ñenn ci ñoom. Comme conséquence, am na ñoo xam ne ci ñoom loolu mooy seen pas-pas, dina jaxase seen xel ba mën naa jur ñiiroo ak ŋaayoo ci biir parti, mais dina jur surtout xel ci ñi nga xam ne ñi bokkuñu ci parti bi, mais wóolu woon nañ leen.
Laataa muy woo kii di Toussaint Manga indi ko Pastef, jot na woo ñeneen ànd ak ñoom, Khalifa Sall ak ñeneen, ñoom ñëpp mu def leen ay àndandoo.
Mouhamed Ali mu baax ina tegal 15 minute ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw gi. Mbootaay bi leen am di Union du monde rural di sàkku ci député yi ñu bàyyi xel bu baax a wax wàllu yorinu ndox mi ci dëkku kaw yi nga xamante ne ay société privée lu ci mel ne Aquatech lañ ko dénk boobu ak léegi ñeenti ne mot ñeenti at. Nee na ay jafe-jafe neen la ñuy dund, bëgg nag nguur gi daal di dakkal contrat bi dox digganteem ak société yooyu la. Babacar Diouf.
Mu nekk lu ñor askan wi nga xam ne ñoo bootu ci Union du monde rural. Yorinu ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan ci àll bi, askan wi ñoo ko war a yoral seen bopp, bañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ay société étrangère lañu te li leen soxal mooy am xaalis. Modou Diouf moo di président Union du monde rural.
Ndoxum kaw gi état bi jël dénk ko ay doxandeem te ni ñu ko yoree dara baaxu ci. Ministre bi nag am occasion wu leeral position wu état bi, ndax day continuer nekk ci ginnaaw société doxandeem yooyu nga xamante ni tey jafe-jafe yu askanu kaw gi nekk ñoom ñoo leen ko teg, wala boog dañuy jël décision bàyyi leen te ñëw ci gannaaw seen askan ci seen ay bëgg-bëgg.
Ci jamono ji nga xamante ni député yi ñu ngi jàkkaarloog ministre yi ci Assemblée nationale, Union du monde rural mu ngi ñaan député yi ñu yàbbi ci li nga xamante ni mooy mbir mi ëlëm askan wi yeewoo ci àll bi.
Union du monde rural ñu ngi woo député yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkal askanu Sénégal, ñu jébbal ay laaj jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndox mi ak assainissement ci jaar gi nga xamante ni moom la war a jaar Assemblée nationale ci jafe-jafe yu metti te tar yi nga xamante ni askanu kaw gi ñoo ngi koy nekk di dund 4 at boobu ak léegi.
Xiiroog ngaayoo bi nga xam ne moo dox diggante askan wi ak société yi nga xam ne ñoom lañ jox yorinu ndox mi ci àll bi de, yenn saay dañ koy fekk ca table tribunal bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Dañuy des ci kaw gi, wax lu soxal gerte gi ak campagne njaayam gerte bi. Altine nag tey ji la tàmbali woon, waaye ca bët saalum réew mi mbir yi nag doxagul ni mu waree. Daanaka yéen ci béykat yi sax ñu ngi soog a deqi seen gerte, tax sax ba loolu jur njàqare ci ñi nga xam te ni ñooy yëngu ci wàllu mbay mi, ragal ne campagne ren bi boo moytu dina galagoose. Leeral yeeg Lamine Ba.
Quelques semaines après le lancement officiel de la campagne de commercialisation de l'arachide.
Lamine Ba, kon boobu élément français bi la ñuy xaar élément wolof bi jëm ci campagne njaayum gerte bi nga xam te ne altine nag tey lañ ko tàmbali woon, semaine gannaaw bi mu tàmbalee foofu ci bët saalum réew mi. Baykat yi ñu bëri sax jaayaguñu. Li ñuy wax jamono ji mooy mbirum déqi. Ñu ragal rek campagne bi nekk campagne boo xamante ne bu bëri jafe-jafe la. Lamine Ba.
Ay semaine ginnaaw bu ñu tàmbalee li nga xam ne rek moo di campagne njaayum gerte bi, Ziguinchor fi daanaka mbir yi dooragul ba léegi, ndaxte li nga xam ne moo di point de vente yi benn taxawagul. Ca jamono jooju béykat yaa ngi ci biir tool yi, ndaxte pareeguñu li nga xam ne nag moo di liggéey bi. Malamine Sané moo ngi jiite ab kuréel bi ëmb ay béykat yu yëngatu ci wàllu mbéyum gerte ca Kalunaay.
Campagne Casamance moom, bu ñu ko waxee rek nga xam ne du nekk date officielle moom, Casamance moom du ko yëgg quoi, parce que travaux yi dese nañu travaux yi. Il faut que ñu kii gerte bi kii ko ba pare di mettre en tas, di ko battre yëpp. Loolu day dem ba un mois sax campagne bi moom déedéet commencé gul daal.
Li ni mel lañ nemmeeku it fa nga xam ne nag moo di Jululu. Foofa it béykat yi ba léegi dooraguñu li nga xam ne moo di campagne njaayum gerte bi. Arona Diédhiou moo ngi jiite Entente Jululu, ab kuréel la bi nga xam ne moo ngay ëmb ay association béykat yi yeewoo ca diwaan bi lee.
Fii dans la zone de Diouloulou, dara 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 commencé wul de. Ba léegi ñu ngi déterré gerte ji. Amuñu sax benn point de vente bu commencé. Dara commencé wul. Heure bi ñu ngi déterré seen gerte tuuti tuuti, parce que gerte de ren tamit qualité bi dafa xaw a doy waaru. Gerte dafa am attaque.
Opérateur privé stockeur yi nga xam ne ñoom jamono ji ñu ngi tegle seeni loxo di xaar campagne bi door, jàpp nañ ne ren amuñ ci yaakaar bu rëy. Assane Mbaye moom mu jiite OPS yi nekk ca Ziguinchor.
Prix bi ñuy jëndee, prix bi ci àll bi gën a seer. Arrivé Ziguinchor 320 la ñu wax, te àll bi ñu ngi jaay 325, 325, 330. Dem na, am na côté yooyu sax dem na ba 350. Bu dee Ziguinchor nga indi 320. Fu ñu toll nii de xanaa opérateur yi ku ci jënd gerte nga dem jaayi ko Touba.
Campagne jaayum gerte bi nag jamono ji ca Ziguinchor mënaguñu wax ne door na, donte sax ni kilifa yi yëkkati nañ ay kaddu di dalal xel yi ci matukaay yi nga xam ne jël nañ ko ngir campagne bi mën a jaar yoon. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, bu ñu jógee Ziguinchor dem ba diwaanu Thiès. Foofu nag juboo mu ci am diggante borom tool yi nekk ca Kiccaan Tobène ak ñi di waay CS, ndaxte boobu ay at a ngi nii ñu amoon coow ci wàllum seen suuf yooyu ñu bëggoon nangu, ñu ne di ko du ci dal. Mujj na nag waxtaan ba juboo ci wàllum ndàmpaay neen di jox ñoo borom tool yooyu. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Borom toolu mango yi ak i darkasek ñambi nekk fii ci Tobène ak ci Kicaan, soriwuñu miinu ICS, ñoo doon amal seen ab assemblée générale di wax ne jamono yi yëpp ñu ci bëri dañ doon yëkkati seen kàddu ne nag d'accord ñu ak waa ICS ngir ñu jël tool yi jox leen ndàmpaay. Nee nañ loolee dara amu ci. Tey jii de waxtaan nañoo ak waa ICS ba jël nañu dogal jox leen seeni tool.
ak seen suuf. Cheikh Thioune moo yor seen kàddu.
Mooy portion bi ICS war a jël. Tey collectif bi seeni tool bokk ci. Ñu wax ni dañ koy jël. Am na ay doomu aadama yu taxaw ni du fi amee. Suuf bi ñoo ko moom. Kàddu yooyu nag ña ko wax la engagé. Tey fi ñu toll nii, foog naa nit ku nekk tam am na sañ-sañ ci alalam. Bu koy maye mu maye ko, bu koy jaay mu jaay ko. Porte-parole chef de village Kicaan, li muy wax ak li chef de village bi wax bokkul. Chef de village bi, bi leen kilifa yi wooyee, bi ñëwee dafa wax ni ko am sa tool demal nga natt, am nga ci droit. Fii ñu taxawee di wax ci tool yi Kicaan. Waaw, d'accord nañ ci barème bi en unanimité.
Moom ci jëmi boppam nag xamal ne askan wi barème bi nga xamante ne moom la ñuy calculer impense yi, nee nañ d'accord nañ ci, ndaxte gis nañ ne yokku na bu baax a baax.
Mooy ICS ci jamono yi ba ñuy yëkkati mbaar, ñi ngi doon joxe ci barème bi 9 millions. Buñ nattee 225 pieds adultes anacardier ou manguier, am nga 14 millions 625 mille. Teg ndàmpaay ci suuf dina ci dolli 6 millions 500. Boo ko calculer par hectare di nga am 21 millions 125 mille.
Loolee tax nag collectif bii nag jóg taxaw temm ne nag daañu jox seeni suuf waa ICS. Ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina takk der yi, ñu taxawu leen, ndaxte dafa am ñoo xamante ni ñi ngi ci ginnaaw di leen xupp ngir ñu bañ a joxe seeni tool, te nee nañ tool yi de ñoom ñoo ko moom ba kenn mënul tax ñu dellu ginnaaw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu. Dañ koy door ak réewum Togo ak congu terrorisme moo fa am.
Ab cong gi amee ca Tiwoli foofe nag, ñu nemmeeku fa alxames ba léegi ay jàppante yu tar. Amagul ab bilan officiel wa nga xamante ne nag kilifa yi réew ma joxe nañ ko, waaye ay këru taskatu xibaar foofu ca Togo ak këru taskatu xibaar ca biti réew ñuy ne ay soldats yu bëri ñàkk nañ ci seen i bakkan. Awa Mbay.
Cong gaa ngi am ci diwaan bu tudd Tiwoli, jege lool frontière ba ak Burkina Faso. Foofee nag nga xamante ne novembre atum 2021 ba léegi am na ñoo xamante ne dañoo njort ne dañuy jëf jëfin ñaawteef ba noppi di wuyoo l'islam, bokk ci ab groupe di ab mbooloo di faral di def ay attaque ca boobee pàcc ci réew mi. Bu ñu noppee nag, foofu la ñuy delluwaat làqatu fa. Waaye nag ñu fàttali ne attaque bi ba léegi kenn wootewul wax ne moo ko def, kenn revendiqué wu ko. Maanaam bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi tukkee ci RFI, ñi nga xamante ne ñoom ñoo amal cong gi foofee ca Tiwoli ay mbooloo mu sakkan lañu. Jàmmaarloo bi nag jur bilan bu diis ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy force togolaise yi, waaye ba léegi kenn xamagul bilan bi, bu dee sax am na ay lim yu bari yuy wër ci média yi. Waaye ci waxtu wi kon ba léegi ratissage baa ngi wëy. Ci xibaar yi tukkee ci RFI, Tiwoli nag di ab diwaan boo xamante ne mi ngi féete ci région des Savanes. Foofee nga xamante ne nag état d'urgence la ñu nekkee boobaak léegi te mu war a jeex déwén ci weeru mars bi. Li ko waral nag mooy ñoom saa su ne dañuy dund ay cong yu jóge fu ne.
Awa Mbaye, Georges, ñu wéy dem ba réewum Somalie, wax ci cong gi nga xam te ne amoon na fa. Am na ñenn ñoo xam te ne ñoo def cong gi, ñu nga commencé wu ba léegi ci benn pièce ci bâtiment.
Ñi yor kaaraange gi, maanaam l'armée beek ñi police ak ñeneen, ñoom ba jamono ji ña nga ca hôtel ba nekk ca wetuk palais présidentiel bu Mogadiscio. Cong googee nag démb la woon, islamiste Chebab yi ñoo ne ñoom ñoo ko def. Kumba Sanjaan Fay.
Lu mu néew néew ñeenti nit faatu ci ab hôtel bu nekk ci Mogadiscio, doon pays réew Somalie. Dimanche ak léegi ay combattant yu bokk ci Shebab, doon ay jihadistes, ñoom ñoo fa nekk, bu ñu sukkandikoo ci benn responsable bu nekk ci service de sécurité bu réew moomee. Mu yokk ci ne terroristes yi dañ daal di coincé woon ci ab bâtiment. Force de sécurité nag ñu ngi def seen kent lay kàttan ngir jeexal boobu lépp opération, te ñoom sax waxuñu ñaata nit ñoom ñoo loru ci mbir moomee. Boobu lépp hôtel nag doon Villa Rose, nekk na bërëb boo xamante ne nit yu bokk ci gouvernement bi ñoom ñoo koy daal di fréquenté. Ay sooxut balu fetal ak ay explosion dégg nañ ko nag ci bi ñu yeewoo tey jii ci peggub hôtel boobee nga xamante ne ay hauts fonctionnaires de l'État ñoo fay faral di ne. Démb porte-parole bu police mu ngi xamle ne ab groupe boo xamante ne nag ay combattants Shabab lañu daal di song benn hôtel nekk ci district bu Bonaire, te waaye takk der yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir jële leen fa. Ay civil yu bëree nag, naka noonu ay responsable politique, ñoom wàllu nañ leen yóbbu leen ci dimanche bi ci biir lopitaux yi nekk ci dëkk bi. Shabab yi te tënku ci Al-Qaïda, ñoom nag li ñu bëgg moom mooy daaneel gouvernement ba fa nekk boobu léegi 15 at. Ñoom nag ñu ngi revendiquer boobee attaque. Force de sécurité bu Union africaine foofee ca Somalie moom mu ngi daal di condamné cong boogee te daal di rafetlu tweet bi nga xamante ne force de sécurité somalienne yi def nañu ko ngir indi réponse ci loolee xew, waaye te éviter yeneen nit daal di loru ci mbir mi. Attaque bu bees bi mu ngi am ba ñu tabbee ci weeru mai président somalien bi, wante it moom mu décidé woon ne booboog léegi 3 weer dafay daal di amal guerre totale contre les Chebab la ñuy nas ci réew mi, mu daal di koo dakkal.
Ca Cameroun, bilan bu mujj ci lañ fa nemmeeku démb ci Yaoundé, maanaam suuf sa nga xam ne dafa mab. Dernier bilan bi, ñu ngi ne 15 ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Loole nag ngi amoon gannaaw bi ñu doon delloo njukkal nit ñu ñàkk seeni bakkan ci ab quartier populaire ba ca capitale ba. Cérémonie ba, maanaam ab cérémonie d'hommage juróomi nit ña nga xamante ne dañoo bokk ci ab association ñàkk seeni bakkan ci at gi nii. Ca Sao Tomé et Principe, coup d'état ba lajj ajuma gi ñu weesu, chef d'état major bu l'armée ba moom nee na ñeenti nit ñàkk nañ ci seeni bakkan ci mujjanteel ga. Ñoom nag dañ leen tekkoon loxo. Yoon nag fas yéene def ab enquête ci wàll woowee. Premier ministre ba nag dafa xamli woon ni dañoo lajjil ajuma gi ñu weesu coup d'état boobee. Mu ne ab commando, ñeenti nit yor ay nganaay, ñoom la ñu tegoon loxo gannaaw 6 waxtu ya nga xamante ne ay sox ñoo dox seen digganteeg l'armée ba. Ci ki nga xamante ne moo di chef d'état major ba ci wàllu boppam nag, moom dafa ne ñeenti citoyen ak 12 soldat ñoom daal ñoo bëggoon a dugg ci installation militaire ya.
Georges, ca Comore, ka fa nekkoon njiitum réew Abdallah Sambi, moom nag daan nañ ko mu war a tëdd kaso giiru dundam.
Cour de sûreté de l'État moo ko daan boobee daan. Moom nag haute trahison lañ ko doon toppee. Ahmed Abdallah Sambi, ñoom dañ ko joxoñoon, moom dañ ko joxoñoon baaraamu tuuma ne loxoom génnul ci ab scandale bi ñu duppee woon citoyenneté économique. Moom dafa wootelu woon ab loi ci atub 2008, loi boobee ngir ñu mën di jaay ay passeport, jaay ko lu seer ñi nga xamante ne dañoo bëgg nationalité. Ñu ngi ko doon joxuñ baaraamu tuuma itam ne dafa détourné koppar gu bëri ci programme boobee. Procureur ba nag nee na la ca nguur ga ñàkk ci wàllu koppar ëpp na, wala bokk mu ngi toll ci 1,8 milliard ci euro. Moom nag Ahmed Abdallah Sambi moo jiite Comore atum 2006 ba 2011. Jeexale kook ab cartel, super cartel yëngu ci wàllum cocaïne. Ñoom la ñu teg loxo, daane leen, jàpp ci nag lu toll ci 49 nit ñu jóge ci ay réew yu ñu cosaanoo ci ay réew yu bëri. Loolee ñi ko xamle ñoo di waa Europol. Tey altine tey gi lañ ko xamle. Ñu ne nag ci ab communiqué, super cartel boobee moom daal moom moo doon contrôler lu jëm ci wàllu cocaïne, njaayum cocaïne bi ci Europe. Ñett yoo jël ñoom ñoo doon contrôler, maanaam benn ba.
Jaajëf Georges.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ni ñu koy defee saa su ne ci Coupe du monde bi, ñëw ci kon njàngatu Abdoulaye Cissé jëm ci Coupe du monde bi, yóbbu Abdoulaye Cissé. Tey nag muy wax ci Qatar mi nga xamante ne nag mi ngi ràññeeku lool ci Coupe du monde bi, wàllum organisation beeg yëpp di jaar yoon, wuteeg ni nga xamante ne ñu bëri yaakaar na duñ ko mën, waaye ñi ngi wane seen bopp bu baax a baax, wan ne mën nañ ko te ñu ngi koy jëfee. Abdoulaye Cissé lañ ci àndal.
Bu dul woon li muy kàddu buur bu mag ba di Jules César ne woon "Veni vidi vici", ñi mën koo tekkee kàddu Kocc Barma ne weddi gis bokku ci, ndax ku dem Qatar tey yéemu nga. Moonte kenn umpalewuloon ni Qatar luy jaay mën na koo jënd, ndax am nañu xaalis ba mu ne gàññ, ba mu doy sëkk. Terewul ñi pare woon pour yàqi der dañoo demoon dañu kumpal di xaar fu Qatar lajjee ci organisation rek, ñu ne waxoon nañu leen ko, attanuñu ko, mënuñu ko, lu dul yor seen xaalis, yaakaar ni mën nañoo jënd lépp. Qatar yéem àdduna bi ci cérémonie d'ouverture, ndax invité ci Morgan Freeman, acteur bu mag ba, tegal ko jëmm ji nga xam ne ni ko Yàlla bindee, nga xam ne Yàlla rek man muy Ganim Al Mufta, mu feeloo ko saar Al-Hujurat ca laaya 13 bi Yàlla di wax ni maa leen sàkk ngir ngeen dund, nekkalante, nekk. Morgan Freeman ne kàddu yii dey, bu fekkee ni ay junniy junni at Yàlla wàccee na ko ci Alxuraan, kon lii mooy dëgg, te bu ñu ko jëfee woon àdduna bi jàmm rekk. Depuis boobu nag, li ñuy gis di ko dégg mooy nit ñi yéemu nañu ci Qatar, ci nag lu neex, ndax journaliste Angleterre bii di bind ci Le Times nee na dafa nekkoon ci centre d'entraînement bu équipe Angleterre, dégg nodd bi di ko yéem. Mu ne pourtant ci seen dëkk Occident yi nodd daf leen di déranger, waaye fii day wax dëgg fa Yàlla. Nee na dafa àndoon ak entraînement bi sax. Supporter américain yi fësal seen vidéo ñoom a gën a yéemati àdduna bi, ndax ñu ngi wax ni laata ñuy ñëw lu ne lañ leen arto Qatar nii, Qatar ne lu ne di ngeen ko fa dund, di ngeen fa sonn, waaye nee na ñoom day supporter football bi ñu doon.
Ah, li ñuy dund Qatar mosuñu koo gis fenn, ndax gis nañu ñu généreux, gis nañu ñu yaru. Nee na amul violence, nee na amul bodde konte ci biir xeet, amul dara. Supporter américain ne ñoom sax bu ñu delloo Amérique, ah, ñooy doon ambassadeur yi Qatar, ñooy doon ambassadeur yi monde arabe, ñooy doon ambassadeur yi islam, ndax ñoom bañuñu ci ba dem tuub, ndax bu dee lii mooy islam ñoom neex na leen. Qatar rekk mën lii.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saafara suy bëgg a jur jàngoro moom la L'Observateur xëy ubbil yéenekaay bi. Ñi Yàlla nato woppi roño di insuffisance rénale, ginnaaw bu ñu tëjee hôpital Aristide Le Dantec, toj ko ngir tabaxaat ko, fa ñu yóbbu hémodialysé di ci hangar pèlerin bu Yoff. L'Observateur ne nañu la ñu fay dund mook jéggim siraata yam, ne bari na yuy soxla ñoom hémodialysé yi te yooyee amu fa. La fa am ndox di ñàkk bari na, jafe-jafey branchement assainissement bu ONAS amu fa, ay kitit li ñu koy soxla te duñ ko am bari na. Kàddu Ibrahima Sow mi porte parole yu hémodialysé yi mi ngi koy dëggal ci xët bu njëkk L'Observateur, ne nee na coono bi hémodialysé yi di daj ci hangar bu Yoff, mburu daju ko ci fuur. Ku tudd fuur xel dem ciw tàngoor. Li tàng dëgg, Sud Quotidien nee nañu démb la amoon ci Assemblée nationale ba ñuy wooteel ministère intérieur budget. Woot budget ba, yéenekaay bi nee nañ dañu koy defaat ndax mujjul am démb. Président Assemblée nationale dafa suspendre ndaje ma ndax biccoog mbaaloo guréy gu fa amoon démb ci diggante député opposition bi ak député Benno Bokk Yaakaar yi. Li waral coow la, Vox Populi mi ngi ñu koy wax ne député Amy Ndiaye la ñu ne moo fa jàll baat Serigne Moustapha Sy bu PUR. Député opposition bi ne diñu ko dégg, mer ci bu fut, bloqué woot budget ba, taxaw ne bu député Amy Ndiaye jéggaluwul ci li mu wax, woot budget du am ci Assemblée nationale. Woot budget bu ministère intérieur démb ci Assemblée nationale, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne ab séance la bu bari woon jalti-jalti. Les Échos dañu xamal ne pëcc xoo gu rëy di cacophonie moo amoon démb ci Assemblée nationale. Wax ju fa député Amy Ndiaye ñii bi wax Serigne Moustapha Sy moo ko waral ba dañoo mujj suspendre woot ga. Ministre intérieur Antoine Félix Diome, Les Échos ne nañu dafay delluwaat ca kanamu député ya tey. Démb ca kanamu député ya, moom ministre Antoine Diome, le mandat nee nañu ragal na fa état bu Sénégal ab deram ba mu set wecc ci mbooleem tuuma yi ñu teg ci ndoddam. Bi ñu koy laaj ba laaj ko ci nervi yi ñu gis ca manifestation yi, li ci Antoine Diome tontu moo di ministère intérieur du liggéey loo ay nervi, du liggéey ak i nervi. Li nit ñi di fàtte nag moo di ci biir police bi da ci am ay policiers yuy sol tenue, am ci policiers yuy siwilo. La Sénégal nañu mbir yi yombul woon démb ci Assemblée nationale, mu di ci lu soxal fichier électoral bi, di ci manifestation yi ñuy aay léeg-léeg ci réew mi, ba ci waxi nervi yi. Lu ci nekk député opposition bi tegal nañu ko Antoine Diome. Budget ministère intérieur, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne buñ ko wootee dana ci am ak yokk gu jege 149 milliards. Li waral yokk gi, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci exploitation hydrocarbure gi ñu séntu ci réew mi ak xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme. L'Observateur nañu budget ministère intérieur boobee bu dee danañ ko wootee tey lay doon, ndax session démb ba yeggul. Ñu yegg ci xët mu njëkku La Tribune, kàdduy tontu ak kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci directeur de l'emploi di Pape Modou Fall jëm ci honorable député Pape Djibril Fall. Yéenekaay bi nañu député Pape Djibril Fall mi doon ñaawlu keroog ci Assemblée nationale politique de l'emploi bu nguurug Sénégal, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mi ngi koy xamal ci yéenekaay bi ne li nguurug Macky Sall liggéey ci wàllu emploi ci régime yi fi mas a jaar yépp, amul kenn ku ko ci mas a def. Ci 10 at yi président Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal, Pape Modou Fall nee na lu ëpp 544 milliards état bi dugal na ko ci promotion emploi des jeunes. Ñu des ci waxi emploi di am xëy ak Direct News mu ñu xëy xamal ne am xëy am na ca porum Dakar. Njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy ak li mu fas yéene mu di recruter ca port 2000 jeunes yu fay liggéey. Yéenekaay bi nee nañu opération ba tàmbali na. Recrutement gi ci ak transparence gu mat sëkk gu àndut ak genn par parloo ca lay amee. 2000 jeunes yi ñuy tànn, bu ñu leen tànnee bu nuppi, dañ leen di former, dugal leen ca port ñuy liggéey. Le mandat bi ne ci xëta mu njëkk ne porum Dakar ma ngay joxe liggéey, liggéeyal Linguère ay infrastructure sportive yu mucc ayib. Waa Grand Place nee nañu loolee mooy bëgg-bëggu Cheikh Niang, président ODCAV bu Linguère. Pelouse synthétique, ay stade ak ay projecteur nee na moom la Linguère soxla. Journal bi nañu ba ñuy amal final départemental bu dëkk ba fa la ko waxee, di final bopp maître Amadou Ka, PCA bu Sirne bi ñu ko parrainé woon. Moom sàkku na ci ndaw ñi di jeunes yi ñu gën a góorgóorlu ba génnee fitna di violence ci sport bi. Sport ba tey ak Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar. Journal Source A xëy séq waxtaan ak El Hadji Ousseynou Diouf ci match bi Sénégal war a football suba ak waa Équateur. Ma nga leen fay wax moom Diouf yi fa mu jàpp ne fa la ñu mën a jaar ngir dóor Équateur. Soleil national nañu gaynde yi waaj nañu ba jekk ngir seen ñetteelu match bu suba bi seen digg ak Équateur, 3 heures ci ngoon ca lay doon. Stade yéen kay xëy ñu baaxee ni Sénégal waajale boobile match. Record yéen kay xibaar ñu ne entraîneur bi di Aliou Cissé, système bi mu tegoon keroog contre Qatar ba gagné match ba, système boobee lay tegaat, mu di 4-4-2.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax.
Baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye doon ñu jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ci production. Ñu leen di gërëm, gërëm tam Soxna Awa Mbaye ci wàllum réalisation bi, chef d'édition nag noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti léegi-léegi ni ñu koy defee saa su ne, journal du mondial, ñu ci ànd ak ndaw ya ñu toogal ca Qatar. Journal du mondial, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Jaajëf jëf ci ànd bi RFM, ñi yenn jàmm.
Salam alaikum, nanga def mon ami. Ici, c'est Bombardier, surnommé le B52, le roi des arènes, le plus fort des lutteurs. C'est la passion qui m'anime. J'aime le sport, les émotions, les exploits. Là, les plus grandes équipes luttent pour le titre. Et moi, je vis le mondial plus fort en pariant sur Betclic. Viens toi aussi parier sur Betclic et vibrer pour nos lions de la Teranga. Inscris-toi, 20 000 francs CFA offert avec le code promo B52.
Betclic moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci journal de la Coupe du monde. Cheikh Tidiane Diagne moo leen koy présenté fii nii ci Doha, di capitalu Qatar. Ñu daal di ko door rek jogante bi nga xam te ne moom la ñëpp di xaar niki ëllëg di talaata, diggante Sénégal ak Équateur. Dana doon nag match gu am solo, rawatina ci équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni faaw rek mu daal di am ndam ci digganteem ak Équateur ngir mën cee génn. Équateur moom itam jekk na lool ngir mën a qualifié ci li nga xamante ne daal moo di huitième de finale gi la jogante. Sax nee nañu boo moytul kii di seen buteur di Enner Valencia moom du ci bokk ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne moo ko daal di tëral. Tey suba gi nag, Aliou Cissé di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal daal na amal conférence de presse ak ñi nga xamante ni ñoo di envoyés spéciaux yi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Sénégal warul xool lenn lu dul gagné équipe bu Équateur bi. Loolu nañu daal di takk téere. Loolee di ay kàddu yi koy tàggat gayndey yëkkati ci conférence de presse d'avant match, Aliou Cissé.
Nous avons envie effectivement de continuer cette aventure-là, à nous de bien préparer lucidement et surtout sereinement ce match-là. C'est un match qu'il ne faut pas aller le fleur au fusil. Il faut préparer cette victoire-là et surtout jouer de la première jusqu'à la 90e ou 95e minute. Nous savons que nous sommes capables de marquer à n'importe quel moment de ce match-là. Mais c'est surtout de bien réfléchir à ce match-là et de jouer avant même de parler de victoire, mais surtout jouer le match d'abord. Il faut jouer. Alors, il ne faut pas que l'enjeu l'emporte sur le jeu. Et je crois que ce que je demande à mes garçons, c'est surtout se concentrer sur le jeu pour pouvoir nous donner les moyens effectivement de gagner le match.
Moom Aliou Cissé xamle itam ni waajal na équipe am ci fànn yépp.
On est préparé à tous les scénarios, mais on sait que la qualité première de cette équipe-là, c'est une équipe très, très, très physique. Et le défi physique, effectivement, sera là. C'est une équipe qui est capable de défendre. C'est une équipe qui concède peu d'occasions, c'est une équipe qui concède peu de buts et qui se crée aussi dans les zones décisives, en réalité, beaucoup d'occasions. Donc, je pense que les deux phases très importantes, les deux périodes, les deux moments, en réalité, endroits difficiles où il faut qu'on soit présent, ça sera quand on va défendre dans notre surface de réparation, parce que c'est une équipe qui est capable de marquer des buts et être très décisif aussi sur les phases offensives. Donc pour moi, tous les scénarios sont envisageables. Effectivement, il leur faut un point. En début de ce match-là, ils l'ont déjà, ce point-là. C'est à nous de faire le nécessaire justement pour faire bouger le match et essayer de marquer ce but-là qu'on désire tant.
Équateur Sénégal nag niki talaata ji lay doon bu 3 waxtu ci ngoon jotee heure Ndakaaru, 29eelu bés bi ci weeru novembre, di yembook 2 at gannaaw ba ancien international sénégalais bi di Pape Bouba Diop génne àdduna. Loolu nag nara doon luy gën a ñaax gayndek Sénégal yi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Aliou Cissé.
Soda Thiam, jërëjëf. Ni ki démb, Abdoulaye Sow di vice président bu Fédération sénégalaise bu football daal na amal doxantu nemmeeku fii nii ci dalluwaay presse bi ci Doha. Moom nag daal na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci la jogante diggante Sénégal ak Équateur ni ki ëllëg. Ñu déglu ko, Abdoulaye Sow.
Waaw, ci lu ma gis depuis bu ñu gagné contre Hollande ba tey, xale yu jóg taxaw, entraîneur bu jóg taxaw, encadrement, mais aussi fédération ak ministère, ñun ñëpp ñu jóg taxaw pour que ñu gagné contre Qatar. Waaye contre Qatar du woon objectif. Objectif moo dem ba qualifier au moins au deuxième tour. Deuxième tour bi def ni Yàlla def na ni tey ñun ñooy troisième, Équateur di quatrième, di deuxième suñu kanam, ëpp ñu goal différence. Ala kulli alin, victoire rek moo ñu tax. Match nul daf ñuy éliminer, donc y a pas d'autre alternative que gagner. Mais lu ñu fi indi woon nag, c'était pour gagner. Dama jàpp ni Équateur dañ ko war a respecter, équipe bu mag la. Gis nañ match bu mu def contre Pays-Bas, mais loolu waruñoo tiital. Ñun ñooy champion d'Afrique, Te am na statut bu ñu war a préserver. Afrique dañ ko war a honorer wañ ko, comme ni Maroc tey def ak Belgique. Gis nga, Maroc tey dafa jouer sans complexe, gagné Belgique, te Belgique grand pays de football la. Mooy wane ne amul équipe bu ndaw, waaye aussi amul équipe bu mag. Ku nekk fulla ak fayda mooy def la différence. Te joueurs yi ma bàyyi ci camp de base la, joueurs yi am fulla, joueurs yi am fulla, am fayda, mais aussi am conscience de leur responsabilité ak de la deuxième posture bu ñu am pour écrire leur histoire dans le monde. Ils ont déjà écrit une belle histoire en Afrique, il faut écrire aujourd'hui l'histoire dans le monde. Ba xam ni Sénégal bu ñu dajoo nekk benn, difficulté yi amul fu difficulté amul ci àddina, waaye difficulté dañ koy transcender. Ay difficultés yu bëri transcender nañ ko ba ñu war a nekk benn. Message bi wax na ko, mooy message du président de la République, mooy ñëpp nañu raxas xol yi, fóot lépp, lépp lu ñu amoon jafe-jafe, ñu ànd nekk benn, ànd benn nekk benn. Jig nañu bi ñu ko defee ci Coupe d'Afrique bi, nañ àndaat nekkaat benn, quelles que soient nos difficultés, quelles que soient nos divergences, quelle que soit la pluralité des positions, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Bu ñu nekkee benn, amul dara loo mën a taxaw suñu kanam. Te jàpp naa ni Sénégal nekk na benn ba Yàlla may ñu ndam, te bu ndam bi amee, Sénégal ko moom, du keneen.
Ñu daal di tàmbalee waxtaane jongante yi nga xamante ni moom la ñu daal di amal ni ki tey jii. Bu ci njëkk nag ci groupe G bi la, diggante Cameroun ak ñii di waa Serbie. Match bi 3-3 la daal di mujjee. Match nul bi nag daanaka arrangé wul kenn, ndax ku ci nekk benn poñ nga daal di am, ba tax na kenn yoratul sa destin en main. Waaye ba tey ñoom am na ñoo yaakaar ngir mën a qualifié. Cameroun nag, seen match bi, jàppale ni que njëkk a dugal nag moo di joueur Nantes bi di Castelletto. Waaye ca laata match bi di jeex, ci wàllu première période bi la équipe bi nga xamante ni moom moo di Serbie daal di égaliser. Ki nga xam moo dugal seen but nag di Milinkovic Savic, am itam yeneen ñaari but yi nga xam ne jot nañ ko dugal, mëne équipe bu Cameroun bi 3-1. Waaye Vincent Aboubakar, gannaaw bu mu ñëwee, ci la daal di dugal moom itam but, ba pare daal di jox beneen passe décisif kii di Eric Choupo-Moting. Ba tey ci groupe boobule, 16h ci heure Ndakaaru, diggante Brésil lay daal di doon ak ñi di waa Suisse. Nee nañu match googu kii di Neymar moom du ko daal di fekkee. Ci groupe H bi tamit, Ghana di geneen représentant Afrique ci gile compétition, moom diggam ak ñi nga xam te ni waa di Corée du Sud lay daal di doon. Match googu danañ ko daal di amal ci bu 13h jotee. Jàppale ni itam dana am geneen jongante ba tey ñeel groupe googu tey ji ci ngoon 19h heure Ndakaaru, diggante Portugal ak Uruguay. Dañ si daal di ànd ak Mamadou Amar Ba si affiche du jour.
Ci juróom matcham yi mujj Coupe du monde ak nation européenne yi, te Portugal sax ci la bokk, Uruguay dafa gagné ñeenti yëpp. France képp moo ko ci dooroon, quart de finale la woon atum 2018. Nation sud-américaine yi Portugal taseel, benn yoon képp la leen ci dóor ci juróom-ñeenti match yu mujj ak ñoom. Portugal dóor Ghana 3 bal ci 2, mu mën a gagné ñaareelu matcham ci groupe, ñetteel bi yoon ci Coupe du monde gannaaw édition yu 1966 ak 2006, eggoon sax demi-finale jamono jooju. Portugal ci match bi war a moytu bu baax, ndax Uruguay ci ñetti édition yu mujj yi dañoo gagné seen ñaareelu match yépp ci Coupe du monde. Rax ci dolli, jëluñ benn but ci seen juróomi match yu mujj ci compétition bi. Juróom yooyu ci la yam, ndax amul benn équipe bu mës a egg ci limu juróom benn match yu toftaloo te say caax yënguwul. Portugal benn yoon képp la perte ci phase de groupe ci 13 yi toftaloo yi mu joué Coupe du monde. Cristiano Ronaldo dugal contre Ghana, dugal kon ci juróomi édition yu wuute ci Coupe du monde, muy guléet, waaye ci juróom-ñetti but yépp yi mu am ci Coupe du monde, phase de groupe la ko dugal. Bruno Fernandes nekk ñaareelu joueur Portugal bi joxe ñu dugal lu mu néew néew ñaari yoon ci benn match Coupe du monde. Cavani ak Suarez mën a doon bu ñu dugalee ci édition bi joueur Uruguay yu njëkk a dugal ci ñeenti édition yu wuute ci mondial.
Mamadou Omar Ba, jërëjëf. Ni ki démb nag, choc bi amoon diggante Espagne ak Allemagne ci groupe E bi la. Ndam demul, ndam dikkul, ko ci nekk jot naa dugal moroomam benn but. Morata moom moo njëkk a dugal ci gile jogante ci ab passe bi nga xam te ne Jordi Alba moo ko daal di jox 62e minute pour équipe bi nga xam te ne moo di Espagne. Füllkrug nekk ca Allemagne, moom itam jot naa égaliser pour équipe am 83e minute de jeu. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bi, Espagne ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi, daal di am ñeenti poñ. Japon lañ toftal ca wet ba, daal di am ñetti poñ. Costa Rica mu ngi am ñetti poñ. Allemagne nag ma nga am benn poñ, waaye teewul ba tey war naa mën a qualifié. Maroc moom démb mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Belgique, di ab mbetteel 2-0. Loolu nag gannaaw ba mu amee nag, jàppale ni loolu dina ay xët-xët yi nga xam te daal nemmeeku nañ ko ca Belgique, ndax xam nga ni foofu am na une forte colonie marocaine bu fa daal di nekk, ba am na ay jàppante yi nga xam te jot naa am seen diggante ak policiers yi. Wuteeg loolu ca Paris mi nga xam te ni doomu Maroc ya fa yeewoo dañoo daal di kon bokk génn daal di jubilé ba Champs-Élysées. Ba tey ci wàllu jogante ñeel groupe boobule, Croatie moom démb mujj naa am ndam ci jogante gu doon dox ci diggante ak Canada 4 buts à 1, di ab opération bi nga xamante ni daal na permettre équipe bu Luka Modric daal di féete jamono gi ci place bu njëkk bi ci groupe F bi, daal di rawee ñii di waa Maroc ab goal average. Kon bokk mbokk yi, fii la ñu koy daal di yemale journal de la Coupe du monde ñu ko doon présenté fii nii ci Doha, di capitale bu Qatar. Cheikh Tidiane Ndiaye moom moo féete woon ci micro bi, di rafetlu si ànd ak.